Mbaa lu muy initier boole ñu ci. Kon nag bu amee lu mel ni dal ci kawam, li nu war mooy teew fi, jaale ko ay mbokkam, masawu ko, bokk ak moom ci luy nuru naqar, ndax sunu borom moom wax dëgg Yàlla dee la njëkk a bind ci dund. Kon nag dañ ko dul miis rek, dañ ko dul miin, waaye nag du jaas ci kenn. Kon nag ñu ngi koy ñaanal yan bi oyof ci moom, ndax kat dañ ne mooy biddewu njaboot gi. Waaw, te boo doonee biddewu njaboot gi moom, maanaam coono yi day bari. Waaw, te ku ne gis ngeen ci lim nekkoon, nekk ci Coupe d'Afrique, wax dëgg Yàlla dagg ko ñëw ngir lii, ndax nit amul lu dul way juram. Dañ ko ba dañ ne peccum liir bu neexee nday jaatee ca wagg ya. Kon bu dul woon way juram moom fii mu agsi du fi agsi. Kon nag yell na ak ni ko fédération bi mayee mu ñëw delloo way juram ca boromam, waaw, doo ko delluwaat ci yitteem. Ndax fii dëkkunu fi, dañuy root rek, ku sandaal fees rek nga ñibbi.
Bu weesoo ñaan yi, digganteem ak papaam ñëpp xamoon nañu relation bi ñu amoon.
Waaw.
Tey métti na lool sa waajur bu góor dem, boo ko doon digal wala nga koy wax, lan nga koy digal?
Waaw, xanaa mu delloo xelam ci sunu borom rek, ndax sunu borom mi nga xamante ne bi ni moom way juram, ama Cheikhou moomul way juram, daa jaar ci moom, jaar ci way juram mu jigéen, ñu ñaari gor seq ko. Amoon nañ complicité nag ba meloon ni ay magarak mbaa ay morom, ñëpp gis nañ ci, ñëpp gis nañ ko, ñun it xamoon nañ ko, ndax xamoon nañ way juram, miinoon nañ ko, miin nañ ay mbokkam, ndax li ma wax sànq rek ci demalanteeg fekkalante gi. Waaye nag bu delloo xel ci sunu borom, bàyyi xel ki nga xamante ni moom la nu sunu borom royloo, mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fi mu jaar ak ni nga xamante ne bi nii muñ na ko ci muñ ko rafet, moom ab jullit la. Kon gëm nañ ni loolu du metti ci moom. Ku ñàkk way jur nag dina metti, muy bu góor muy bu jigéen. Waaye nag boo dëgërloo doyloo sunu borom, sunu borom moom liñ naan turu bi ngay am ci sa xol mbaa ci sa yaram, sunu borom moo la koy fattal. Waaw.
Yaa ngi koy wax léegi rek nga daanaka yaa ngi koy wax léegi si ni papaam xamoon nga ko. Tey ci wàllu jikkoom, nekkinam, lan moo la ci gën a marqué?
Xanaa fulla ak sincère, sincère ba mel ni ku naqari deret, wax dëgg Yàlla. Waaye fonk li muy def, fonk liggéeyam. Waaw, li tax mu daan critiquer lu bari, dafa bëggoon lu parfait rek, donte lu parfait moom amul sax, suñu borom rek a parfait. Waaye moom bëggoon ku nekk di nit ku nekk ca la ngay yëngu rek, moom day bëgg nga cee redoubler effort. Moo tax bu ñëpp ne baax na sax, moom mu indi la critique, ndax critique day baax ci doomu aadama, ndax day dolli doomu aadama. Kon moom ni mu bëggee woon xale yi, fonkoon doomu aadama, fonkoon liggéey ak sincère, loolu lañ xamoon ci ay jikkoom. Waaw, te loolu gis nañ ni macha Allah dal na njabootam, muy Cheikhou kii ñi mu bokkal way jur. Jërë ngeen jëf.
Ñu ngi ñaanal ñu rek.
Parti démocratique sénégalais, mais aussi nekk député wu Grand Yoff. Donc ñu ñuy wax rek inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, et que bu ñu nekkee député Grand Yoff, dëkk Grand Yoff aussi, mu am ko koo xam ne aussi fierté wu Grand Yoff la, di koo xam ne Grand Yoff da koy sagoo, muy Cheikhou Kouyaté. Waajuram bu góor génn àdduna, day rafet aussi ñu ñëw teew fi, andi li nga xam ne moo nekk suñu njaal, mais aussi andi li nga xam ne moo nekk njaalu le président Abdoulaye Wade ak aussi suñu candidat Karim Meïssa Wade ak njaalu Grand Yoff yëpp, parce que ñun ñoo yor baatu Grand Yoff, parce que ñun ñooy waxal Grand Yoff fi nga xam ne moo nekk pencu ndaw réew mi. Loolu moo nekkoon tànk yi ak li ñu fi andi woon, di ñaanal ki nga xam ne jóge na fi, Yàlla na ko Yàlla suñu borom yërëm te xare ko àjjana firdawsi, ñim fi bàyyi gën fee yàgg di ko ñaanal.
Ñëpp xamoon taxawaayam ci Grand Yoff, rawatina xale yi, lan nga ñu mën a wax ci moom?
Waaw, kilifa goon yoo xam ni dafa njaboote woon ñëpp, mais vrai que Yàlla may na ko doom joo xam ni fépp lañ ko xam ci àdduna, waaye moom képp kuy doomi Grand Yoff rek daf la jàppee comme doomam, yaatu, nekkoon nit ku oyof, donc yaataloon xale yëpp. Moo tax tey gis ngeen ni waa Grand Yoff génnee, gis ngeen ni doomi Grand Yoff yi génnee, gis ngeen ni jeunes yi génnee, au delà de Cheikhou Kouyaté, mais aussi moom aussi jikkoom tax na ñëpp ñëw tey ànd ak moom gunge ko ci li nga xam ne moo nekk këram bu mujj. Donc nit ku baax la woon, te fi mu toll ni jëfam rek moo ko mën a fekk foofu nga xam ne foofu la nekk tey. Am nañ ci rafet nañ ci njortu kay di waxaat Yàlla na ko Yàlla suñu borom xare aljana firdawsi.
Ñëpp xam nañ ni Sénégal dafay football vendredi ak li am al moom Cheikhou Kouyaté ñu bàyyi ko mu ñëw, donc mën nañ jàpp ni xale yi àjjuma wala sax li des ci CAN bi dañuy footballaale naxar bi.
Waaw, parce que xam nga nag suñu borom moom moo yor ay mbiram, moo yor waxtu wi, moo yor heure bi, moo xool nan la koy def, te ñun ñëpp kenn xamul kañ nga fiy jóge. Yàlla def na Cheikhou mu nga ci CAN ba dem di défendre les couleurs bi nga xam ne moo nekk couleuru Sénégal, far Yàlla naqar bi am ci diggante bi, te ñëpp xam nañ diggante waajur ak doom, et ñëpp xam nañ Cheikhou ni mu meloon ak papaam ak relation yi ñu am. Donc c'est tout à fait normal mu ñëw Assister ki nga xam ne moo nekk waajuram ngir gunge ko ci këram gi nga xam ne moom moo nekk këram gu mujj. Donc li ñuy wax rek mooy li nga xam ne moom lañ dem uti ji ca Côte d'Ivoire, yàlla nañu ko yàlla suñu borom may mu nekk, parce que moom aussi waajuram loolu bokkoon na ci li mu doon ñaanal Seexu kay mu jël li nga xam ne moo nekk Coupe d'Afrique bi, kon mu ko jëlee woon. Donc xëy na tey du ko fekkee, waaye dañuy sant yàlla suñu borom xam ne lu mu def rek loolu moo nekk lu gën. Merci beaucoup.
Mbaa lu muy initier boole ñu ci. Kon nag bu amee lu mel ni dal ci kawam, li nu war mooy teew fi jaale ko ay mbokkam, masawu ko, bokk ak moom ci luy nuru naqar, ndax sunu borom moom wax dëgg yàlla dee la njëkk bind ci dund. Kon nag dañ ko dul miis rek, dañ ko dul miin, waaye nag du jaas ci kenn. Kon nag ñu ngi koy ñaanal yan bi oyof ci moom, ndax kat dañ ne mooy biddewu njaboot gi. Waaw, te boo doonee biddewu njaboot gi moom maanaam coono yi day bari. Waaw, te ku ne gis ngeen ci lim nekkoon, nekk ci Coupe d'Afrique, wax dëgg yàlla dagg ko ñëw ngir lii, ndax nit amul lu dul way juram. Dañ ko ba dañ ne peccum liir bu neexee nday jaatee ca wagg ya. Kon bu dul woon way juram moom fii mu agsi du fi agsi. Kon nag yell na ak ni ko fédération bi mayee mu ñëw delloo way juram ca boromam, waaw, doog a delluwaat ci yitteem, ndax fii dëkkunu fi, dañuy root rek, ku sandaal fees rek nga ñibbi.
Bu weesoo ñaan yi, digganteem ak papaam ñëpp xamoon nañu relation bi ñu amoon.
Waaw.
Tey métti na lool sa waajur bu góor dem, boo ko doon digal wala nga koy wax, lan nga koy digal?
Waaw, xanaa mu delloo xelam ci sunu borom rek, ndax sunu borom mi nga xamante ne bi ni moom way juram, ama Cheikhu moomul way juram, daa jaar ci moom, jaar ci way juram mu jigéen, ñu ñaari gor seq ko. Amoon nañ complicité nag ba meloon ni ay magarak mbaa ay morom, ñëpp gis nañ ci, ñëpp gis nañ ko, ñun it xamoon nañ ko, ndax xamoon nañ way juram, miinoon nañ ko, miin nañ ay mbokkam, ndax li ma wax sànq rek ci demalanteeg fekkalanteeg. Waaye nag bu delloo xel ci sunu borom, bàyyi xel ki nga xamante ni moom la nu sunu borom royloo, mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fi mu jaar ak ni nga xamante ne bi nii muñ na ko ci muñ ko rafet, moom ab jullit la. Kon gëm nañ ni loolu du metti ci moom. Ku ñàkk way jur nag dina metti, muy bu góor muy bu jigéen. Waaye nag boo dëgërloo doyloo sunu borom, sunu borom moom liñ naan turu bi ngay am ci sa xol mbaa ci sa yaram, sunu borom moo la koy fattal. Waaw.
Yaa ngi koy wax léegi rek nga daanaka yaa ngi koy wax léegi si ni papaam xamoon nga ko. Tey ci wàllu jikkoom, nekkinam, lan moo la ci gën a marqué?
Xanaa fulla ak sincère, sincère ba mel ni ku naqari deret, wax dëgg yàlla. Waaye fonk li muy def, fonk liggéeyam. Waaw, li tax mu daan critiquer lu bari, dafa bëggoon lu parfait rek, donte lu parfait moom amul sax, suñu borom rek a parfait. Waaye moom bëggoon ku nekk di nit ku nekk ca la ngay yëngu rek, moom day bëgg nga ca redoubler effort. Moo tax bu ñëpp ne baax na sax, moom mu indi la critique, ndax critique day baax ci doomu aadama, ndax day dolli doomu aadama. Kon moom ni mu bëggee woon xale yi, fonkoon doomu aadama, fonkoon liggéey ak sincère, loolu lañ xamoon ci ay jikkoom. Waaw, te loolu gis nañ ni macha allah dal na njabootam, muy Cheikh kii ñi mu bokkal way jur. Jërë ngeen jëf, ñu ngi
ñaanal ñu rek.
Da nga am problème ci sa biir néegu sëy, moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu. Seen gam kàttan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy. Ku bëgg ci gam kàttan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20. Ak seen gam kàttan, jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.